Babacar Bongo.
Waaw.
Su ma la fekkee Banaya tey war na, ndax sa kër laa la fekk. Ku xam Babacar xam ko Fandoy, ku xam Babacar xam ko Ndeye Ndiaye Banaya. Lan ngay wax tey ci bis bi?
Waaw, Fatou Mbaye sama mag ji, maa ngi lay nuyu. Di la ñaanal yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Nga baax, bari jom, am fulla nag, marqué sa empreinte ci digg réew mi. Defoo fi lu bon, waxoo fi lu bon, lépp lu bon luñ ne da nga ko def wala da nga ko fee wax rek, dañ la ko bindal baa ñu sosal lool. Tarkal la nag, boo ma fekkee Banaya bii, fekk nga ma sama kër, ndax Ndeye Ndiaye sama mag la, seen yaay bëgg ma, jur ma, seen papa waxi noppi, Alaaji mu ko ndaa seen yaay nag sëy sëy bu rafet nag ak seen baay ji jàngal seen doom yi nu ñuy amee, jàngalul ay doomam nu ñuy ñàkkee, déedéet, nu ñuy amee la leen di jàngal, jàngal leen fulla ak fayda ak jom. Barke alxuraan karim. Ndeye Ndiaye nag maa ngi koy naan bis bu xoolee ci ndayam ji day sëy, parce que yaayam ak papaam ji nekkatul ay jëkkër ak jabar, ay mag ak rakk lañu. Barke alxuraan karim, boo dem fekkee fii da ngay naan ñii duñ ay jëkkër ak jabar, ay mag ak rakk lañu. Maa ngi koy ñaanal nag sëy bi yàlla na ko Yàlla defal barke ci barke Seydina Muhammad. Ba pare nag yaa Awa Rasul moom mention Yaa Awa Rasul mention spéciale, jàpp na ci xelu bu baax.
Mu xuloo waale duñ juboo maa ngi moom.
Fandoy Banaya, ñoom Abi, ah, ñoom Khady Zazel, ñoom Pa Aziz Mandiaye Seck, barki Seydina Muhammad, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ay ñoom Modou Mbaye VIP, ñoom Seydou Ndiaye, yàlla na Yàlla def jàmm ci barki Salaatu Fatiha. Di la ñaanal nag, di la ñaanal Fatou Mbaye, yàlla na la Yàlla may borom kër mbër. Waxuma la mbëri di bëri ci làmb gi de, mbër bu la mën a yor ci barki Salaatu Fatiha. Taalibe sëñ Abdou Karim bi Fallou Awa bu sëñ jeex réew mi càmm ñel mbëri ma kunta yaay benn, yaa baax, yaa bari jom, yaa am valeur bi tubaab.
Kenn du yow.
Maa ngi taxaw.
Jàmm rek ci yow.
Ngi nii, kër gi toj na.
Réew mi yëngu na.
Réew mi.
Ñu dem Mariasine.
Waa fa.
Mañ sa bigee maar.
Namm naa la de.
Kenn du yow.
Waa nii nga def.
Tey yaakaar naa kontaan nga.
Waaw, sama xol sedd na vraiment.
Ndeysaan.
Parce que Mëgey moom sama xarit la. Wax dëgg Yàlla ñuy ànd. Man moom Papa Mbaye, ndeysaan, Pa Aziz ak Djiby Ndiaye, muy lu rafet. Vraiment tey ñun ñëpp ku ci xewle rek sa morom war na bàyyi yite yëpp ñëw.
Dëgg la.
Taxawu la. Parce que àdduna lii kese la. Ngénte la, dëj, takk jabar, mariage, loolu kese mooy àdduna. Waaw, kon farata yooyu yëpp bu jotee rek nañ ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Conseil ci Ndeye Ndiaye Banaya diggante mag Mëgey.
Waaw, conseil bi ma koy jox mooy na muñ, parce que jigéen moom sëy dafa metti. Muñal, soo muñee Yàlla dina dogal nga jur doom yu baax. Ak lu mën a xew rek, lu mën a am rek, bul fay, bul dem fenn. Waaw, jigéen lu ko li ko war mooy toog sëy. Sëy rek moo war jigéen faa, dara waru ko. Loolu kese la.
Mariage quand?
Waaw, incha Allah bientôt.
Ah.
Maa la wax lii.
Déggal lool. Kay jàmbur mais mbégteeg joie.
Waa gis nga tey moom dañoo kontaan.
Ndeysaan.
Soo ñu xoolee sax ak nu ñuy reetaanee.
Ndeysaan.
Xol yi dafa fees.
Ndeysaan.
Ndax sant Yàlla. Ndax yàgg na, yaakaar naa ne Sénégal, adduna bi yëpp lii lañ doon ñaan.
Ndeysaan.
Mooy Mëgey Fall takk na Ndeye Ndiaye Banaya.
Ndeysaan.
Waaye tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal sëy bu barkeel.
Ndeysaan.
Yàlla boole leen, jiboole leen, may leen njaboot ju barkeel. Ndax Yàlla dafa boole ñaar ñu baax. Ndeye Ndiaye xëy na ñi ñee ko xamul. Waaye xolam rafet na, baax na, du jëw, du wax ci nit lu bon, du wax waxu jàmbur. Nul nag n'est parfait, xëy na sénégalais ñoo ko xamul. Waaye ñun ñi di ay yaayam, di ànd ak yaayam xale ba mag. Ndax Ndeye Ndiaye jouru ngénteem ba mu juddoo maa bind kay ndaw tali, nga xam ne loolu yàgg na. Ñu ndey la ma magam muy fàndooy. Yàlla boole ko Mëgey Fall sama doom jooju, sama xarit, nga xam ne lu ko naqari maa ko xam. Su meree ci man lay ñëw, yaru, am kersa, du xool nit, bëgg nit ñi, dox ñëpp cër. Kon sëy bi yal na leen Yàlla defal jàmm. Te Ndeye Ndiaye su nuroo yaayam day sëy. Ba mu toogee ba tey jógul jabaate kala ju la sànkoy sama doomu ndey boobu. Papam bi nu mu kundaa baax, bëgg ñëpp, mën a jàppale ñëpp. Ku feebar nu mu kundaa ci gën, ku xiif nu mu kundaa ci gën, ku rafle nu mu kundaa ci gën. Baayu baayo yi, baayu ñëpp. Man sama xarit la, sama jëkkëru xarit la, waaye tamit sama papa la, ndax maay confident am, maay bankam, maay xaritam, lu ko naqari maa ko xam. Kon yal na Yàlla def jàmm. Waaye yow kenn du yow.
Gis naa ne joie nga àndal, mbégte, kontaante. Mi ngi dugg ci li nga xamante ne mooy néegu sëy, te ku ne xam na diggante mag Mëgey. Tey boo amoon conseil boo ko ci jox ak loo xamante ne dina ko dëj ci néegu sëyam, lan lay doon?
Ndeye Ndiaye day sëy. Yaayam dafa sëy. Ay bàjjanam dafa sëy. Ñun xaritu yaayam yi dañu sëy. Ci sëy rek lañ ñu xamee. Kon ndey day sëy. Ndax dañ ne feccum liir su neexee, Ndeye Ndiaye jàpp ci loxo ba. Te ñun ñi ñu ay ndeyam dinañ jàpp ci mbagg yi. Dinañ ko sëyloo te dina sëy ba dee.
Déggal loolu.
Barki Serigne Touba.
Mais lii ëpp na joie rek ak mbégte. Nee naa leen Sans Limites TV, joie rek ak mbégte ci li ngeen bëgg. Nee naa leen tey Banaya yi tey ñoo xewle. Ndeye Ndiaye Banaya sama rakk ji nga xamante ne lu lëmbalu ci réew mi baaxul. Heure ménage yu nu mucc moom tumaan dag may topp ma wan la xeet bi nar a xew fii tey.
Tumaani, comme ni ma la ko waxee, nee naa leen tey Banaya Banaya noo xewle. Kii ma taxawal rakk la ci yaayu Ndeye Ndiaye Banaya, Adama Kambaay. Mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku yàgg ak man, sama nit. Nee naa la tey Banaya Banaya ñoo xewle. Dëgg nu neex, heure ménage jub na nag, dëgg neexul.
Waaw, loolu lañ doon ñaan Yàlla, alhamdulilah. Fatou Mbaye, nuyu naa la sama waa.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Tey yéen a xewle, ñiy takk Ndeye Ndiaye Banaya, nga bokk ak yaayam, mu nekk sa doom, nekk sa xarit, nekk sa confidente. Tey lan nga ñuy wax ak tey lan nga yëg? Yaakaar naan tey mën naa ne mbégte yi nga mës a am sa àddina, tey bii la ci dàqal.
Lu leer, ndax tey moom mbégte bu rëy la ci man. Ndeye Ndiaye day kenn ci man. Maag yaayam dañoo bokk ndey ak baay, may seen caat. Mu bëgg ma lool yaayam. Nampal ma, am fu ma teg, fi ma teg man mën naa ne sax tegu fa ay doomam yu mu jur. Te sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu mu nekk lu rëy ci man. Doom ju nekk day am séddoo ci famille. Ndeye Ndiaye séddoo ma nag, lu ko naqari man, lu ko neex man, balaa kenn di ko xamal maa koy njëkk a xamal. Mu nekk ku ma respecté, ma koy ñaanal bisam bii nii ni mu ciy duggee ci alhamdulilahi rabbi bismillahi rahmaani rahim, na dem ba Yàlla may ko ci ay njaboot ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci barke yonent bi.
Bi nga yëgee sëy bi, nan la la def?
Mbégte, kontaan, parce que dëgg neexul, xam nga maanaam doomu sëykat ñu jékki saay rek ne takk, loolu dafa neex ci xol. Ndax Ndeye Ndiaye moom ku ne ku xam yaayam Ndeye Jabaate, xam ñun ñii, xam ne ñun ay sëykat lañ. Dëgg neexul.
Loo koy jox conseil ci néegu sëy bi?
Day daju, day toog, day sëy.
Day sëy.
Lu neex ñun ay ndayam. Fatou Mbaye, yow xam nga, ndax yow lépp fi la la fekk. Yow da nga naan Banaya, mais yow doomu Banaya nga. Barke Serigne Touba, ndax yow cër gi nga am ci Banaya, ci Ndeye Jabaate, ñun ñii di ay rakam ñu bokk ak moom ndey ak baay sax, ñun amuñu ko ci moom. Ndax nag yaa ñu ko wan. Fatou Mbaye, nga baax. Ba ma lay xam boobu sama doomu nday ji nii moo tax ma xam la, muy Biga Diop.
Kenn du moom.
Mu yàgg loolu fee ca na teer, barke yonent bi, te yàqoo ci dara nag. Dangaa ñëw sunu famille, mais dañ la dugal sunu biir. Mais yaa ñu ko ji.
Da ngeen a baax.
Mais Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye mooy kii sëy sëy ba dee.
Dëgg neexu, sëy
rek wax ba dee.